Ñu jéggal te wàcce ci Sénégal gi xéewal. Daraja Sidina Muhammad.
Am na solo. Ndëgg ni démb nag ñu daal di perte koo xam ne œuvre la, liggéey na lu bari ci Sénégal, ci axlu làmb ak fépp fu mu mënti den, muy Père Gaston Mbengue. Ñu bëggoon a xam rek seen diggante ak yan témoignage tey nga koy def.
Waaw, gis naa de, dégg naa ñu naan ko la doon kiin, macha Allah. Ma gis muy tëgg ay làmb nag, di jël alalam di ko def ci ay mbër, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Mais aw ma moom benn relation vraiment. Woo naa ko benn yoon, woowaat ko, waaw, la ma ca dégg neexuma. Waaw, moo tax vraiment amuñu. Mais nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom xare ko àjjana, ndax témoignage yi bëri nañu, macha Allah, te jàppale na axlu làmb bi, ndax jël say million dem di ko jox ay nit pour bëgg a boole, bëgg kenn ku ci nekk am dara. Moom ci loolu la doon dox. Xanaa di ko ñaanal rek Yàlla xare ko àjjana yu gën a kawe. Ah, fa mu jëm gënal fi mu jóge. Loolu lañ koy ñaanal daal. Mais aw moom woon ak moom benn relation vraiment.
Am na solo. Ci noonu nag, ginnaaw Tata Selbé dafay yëngu ci wàllu seet, ñëpp xam ko ci Sénégal, mu ciy def ay révélation yu am solo. Ñu bëri faral di wax ni que kortu feebar la boo xam lu ñuy sànni nit la, loo xam ne mën na ko génne àdduna. Ana lan nga ñuy expliquer ci loolu, feebar boobu ñu
Ah, moom kan la joteel ba mu koy kortu? C'est que sénégalais yi ñoo xaw a doy waar daal vraiment. Xam nga, ku dee rek ñu ne lii moo ko rey, te ñoom xamuñu ne Yàlla mooy rey. Nit fexeel na nit ba sonn te mënul ci moom dara. Lu am rek dafa fekk suñu borom rëddoon na ko, ndax nit ki balaa moo juddu la Yàlla di rëdd ci moom fi mu war a jaar, li mu war a am ak li mu war a ñàkk, coono yi mu war a jànkoonte lépp. Yenn saa yi dañuy fàtte Yàlla. Il faut ñu revenir sur terre. Bu ñu jël loolu teg ko ci ne dañ koo kott wala dara. Bu doon kott la, yaram bi dem ay picc, bu toj beneen génn, bu toj beneen génn, bu toj beneen génn. Yàlla tere loolu, baaxul. Nañ bàyyi wax yu ñaaw yi, jaru ko.
Tey kortu nan la mën a def ci doomu aadama? Nan la mën a def ak nit ki tamit? Nan la ko mën a sànni?
Am na xale bu ñu kontoon kortoon fii, amagul 25 ans, dafa jot ak benn nit rek mu tëkk ko, yaram bi moo doon génne picc, bu pare mu toj, bu pare mu toj, te xale bi saraxule la. Bu pare beneen ñëwaat, bu toj beneen ñëwaat, ba moom loolu moo ko yóbbu.
Moo ko yóbbu.
Ñu ko kort, gis naa ko ñu kort. Nañ bàyyi loolu.
Tata Selbé, est-ce que mën na dindi loolu?
Man moom, lu ma mënul, xanaa lu ma Yàlla santul. Waaye xam nga, damay bàyyi su ma amee 60 ans ci kàttanu Yàlla, fekk âge bi ñëw bu baax, moom nit ñi dañu ma gis, ndax sama maam, sama famille yëpp ay boroom xam-xam lañ. Waaw, seen loxo daawul laal suuf. Sama wàllu baay ay boroom xam-xam lañu. Li may sangoo maa koy bind. Xam nga, kiy bind lu mu sangoo mën naa ñaanal nit. Damay def ñaan, mais siiwagul. Maa ngi préparé nag, ndax damay xaar rek ba Yàlla may ma 60 ans wala ma jege ko bu baax a baax a baax. Su boobaa bopp bi weex, su boobaa ngeen xam ne lépp dëgg la. Man sama lépp ci Yàlla la, man sama lépp ci Yàlla la. Luñ ma santul duma ko def, buñ ma xiiru ci wax duma wax. Ngeen bàyyi xel ci loolu. Mais faj moom, incha Allahu rabbi, dinaa ko defe dem soob na Yàlla.
Mais dañ ko xamee woon ci benn facette, maanaam bu làmb mësaana am da daan wax te dara daaw ko dindi. Tata Selbé mu nekkoon ci carrément di ci marqué empreinte bu baax a baax a baax ba Sénégal tey ni naa bu ñu xamee loo Tata Selbé sax, c'est à cause de ça. Mais benn instant daf ko arrêté, waxatul ci làmb. Menace boo jot la wala tu as préféré?
Waaw, parce que ay menaces la, ay nit ñoo xam ne jotu ma ak ñoom dara, ñu am yaay comme ni ma amee ay doom, samay doom am yaay, ay nit ñu yore seen yaay bàyyi leen ci biir kër gi, yore seen baay bàyyi leen ci biir kër gi, gis ma may liggéey di daan sama doole. Ndax tey jii bu fekkonte ne am nañu mag ju mel ni man, dinañ ko couvrir ba mu liggéey ay milliards. Su nekkoon seeni rakk mel nañ ni man, dinañ ko couvrir. Man nag, ginnaaw ñu ngi tëgg seen làmb léegi, man ci sama bopp man ma ciy wax di ci am ba ñu gis ma ma tabax kër, moo tax ñu engagé ma ne dañ may sob. Gis naa lu ne, daj naa fi lu ne, waaye gis nga, ànd ak Yàlla rek a wóor. Ndax sama ndigg lii, jigéen nga may naa la nga làmb, amul téere. Sama kër gi wëral ba mu daj, amul téere.
Lu dul laa ilaha illallahu ñoruma.
Dëgg la.
Yàlla benn Selbé Ndom moo fi waate laa ilaha illallah, Yàlla moo nekk fii sama dënn bi, du leneen, gëwuma leneen. Yàlla laa wóolu, moom laa gëm, moom laa yaakaar, moom laa doyloo. Li tax may tudd Serigne Touba mi, sama baay bi ma nekkee xale am 4 ans 5 ans la ma doon yóbbu Touba ba ma mën a demal sama bopp. Moo tax ma ñëw jokk ci Cheikhul Khadim. Yàlla def Cheikh Ahmada Tijani nekk sama xarit. Gis nga Sëñ Moustapha Sy Tijaan la nekk sama xarit, maam Limaamul Mahdi yu nekk sama xarit, maam Baye Niass nekk sama xarit, Cheikh Omar Foutiyou Tall nekk sama xarit, wala yu bari nekk samay xarit. Kon man duma tiit ku ma menacé wala ku ma bëgg a tëj kaso quand même, ndànk rek.
Tey boo doon wax ci Modou Lo ak Eumeu Sène ak Modou Lo ak Siteu.
Modou Lo ak Siteu, xam nga combat bi ñëwagul te Selbé Ndom ñëpp xam nañ ko. Tey su ma waxee kii daanu, maanaam seen waa kër mbër mi dootu amati jàmm ndax xam nañ may kan. Xam nga li gën a metti, li gën a lu doon gën a naqare ci àdduna, ku ñu xamul. Mais Yàlla def na xam nañ Selbé Ndom te xam nañ waxi Selbé Ndom. Lu nekkoon ci man démb tey moo ko raw. Dañ maa xeex, ma am lu ma metti ndax ñi may xeex gënuñu ma yaay, gënuñu ma papa. Fii ku fi jóg rek maanaam pour bu ma wax ay làmb ak ay polémique yu ñàkk fayda moo tax ma gedd. Mais làmb ñaari mbër bu ñu taxawee woon fii léegi ma joxoñ la ne kii mooy daan, ñu toog seetaan combat bi. Match football, billahi wallahi tallahi, ñaari équipe xale yi démb wool boo génnee dinaa la wool xale yi. Démb damaa ñëw fekk ñuy football, équipe bu sol lu weex ak bu sol lu jaune yi, dara amagut. Billahi wallahi tallahi, ma ne leen bu jaune bi mooy gagné. Xale bi indi ataaya bi, billahi wallahi tallahi, lu ñu wax ma ne jaune bi, lu ñu wax ma ne jaune bi, ñu ñëw meer meer, ma ne leen bu leen sonn, jaune bi. Te c'est pas la première fois. Bu la neexee ma laaj Papis léegi ne ko démb match bi dinaa woo ñaari nit wala ñetti nit ñu ñëw, ma ne démb match bi lan lañ wax. Mbër tam noonu laa koy def. Yàlla moo ma may xam-xam bu naturel, ma judduwaale ko, c'est naturel. Moo tax xëccuwuma dara. Tey jii xam nga ku liggéey ba jënd ci kër dem ci Màkka ñaari yoon di ci dund ba tey, li ngay def mën nga ko. Ñeenti pertaaw ma wax la ci lu wóor lu wér, barakati laa ilaha illallah, ndax xam naa ne bis dina ñëw ni ma juddoo, bis dina ñëw dinaa dee, te xam naa ne Yàllaa may rey, te bu ëllëgee dinaa nekk sama bàmmeel laloo sama loxo ndeyjoor bii. Lu ma leen wax Yàlla rek moo koy dindi. Kon ñu bàyyi xel. Wool Papis léegi, taxawal fee nga woo Papis léegi, na caméraman bi bàyyi dem woo Papis, laaj ko meer démb lan la leen waxoon ci match bi. Xam nga ñoom ñu ngi ci biti xamuñu. Demal léegi may ñu may téléspectateur yi kii bi nu mu tuddati?
Univers.
Waa Univers Info ñi koy seetaan ñëpp, ah nga may leen information bi. Démb saa mu leen fekkee fii ñuy seetaan football, dama neen kan ak kan la, ñu ne diw, ma xool télé bi ne leen kii mooy gagné. Démb nee naa leen bu jaune bi, ñoom ñu ne dañoo bëgg bu weex bi, bu weex mënta fexe ba dugal, te xaw ma ci kenn. Lu ma Yàlla may la ma judduwaale ko. Moo tax sama papa doom bu mu am maa ko ci gënal. Léegi laa koy wax suma frère bi nga xam ne bu naawee ma naaw, Tiwaawoon la jóge ñëw seet si ma, maa ngi koy ziar di ko gërëm bu baax. Dama ko judduwaale xam-xam bi, du loo xam ne man souhaité moom loolu. Xam nga li ngeen añee tey, loolu laa souhaité woon, nekk restauratrice di togg di jox nit ñi ñu lekk, di leen jaay ñi nga xam ne amuñu lu ñu lekk, ma di leen may ñu lekk. Loolu moo nekkoon sama kii, mais xam-xam moom ah.
Mais lan moo tax doo wax ci nga xam ne moo di Modou Lo ak Siteu?
Xam nga, xam naa kii daan combat boobu gis naa ko. Am na ci benn mbër bu ma fekk ci wetu teen këram, bëri coow lool, waaye tey su ma ko waxee keneen ko war a daanu day am problème. Tey jii Sa Thiès Eumeu Sène combat bi mi ngi nii sama loxo, waaye tey su ma ko waxee maanaam kenn benn mbër bu ne tey yaa ngi xalaat ndax man la Selbé wax. Yàlla moo def sama gémmiñ gi barke, du loo xam ne dama cee seex dara wala ma takk téere. Xam nga takkuma téere, takkuma téere. Kon lu Yàlla maye la rek. Yàlla moom mën na lu ne, ndax ay baax baaxam jaam ñi rek la ko jox. Jaam ñi la jox milliards yi, jaam ñi la jox avion yi. Nit mooy dawal avion, nit mooy dawal bateau.
Nit mooy yóbbu ay nit Màkka. Oto lu mu cher cher, nit a koy dawal te nit a koy defar. Yàlla dafa fonk doomu aadama. Kon mën na ne parce que jigéen la, warut am xam-xam. Fii bu ma fi wax, benn góor buy takk tubéy ñemewu la taxaw wax fii. Selbé bi ma naan Balla Gaye dina daan diw, Macky Sall mooy nekk président, booba Macky Sall nekkagul président. Photo baa nga ne dafa kii.
Dëgg la.
Ma nga ne bi ma naan ko yaay nekk président, 2009 la, 2012 war a nekk élection. Gis nga génn àddina Gaston gi, sama petaaw yi génne na ko bu yàgg, waaye xaw moon kan la. Boor bii la ko defee, waaye xaw moon kan la. Maa ngi doon xalaat ne ci samay mbokk la ak lu ne, maa ngi ko doon xalaat di bàyyi xel. Sama bët bii raf rek jooy, sama bët bii raf rek jooy, nekk de Gaston moom la Yàlla war a jël. Mais munoo génn di wax parce que petaaw du bind, day décrire nag. Petaawkat bu taxaw naan la Ousmane wala Mamadou wala Aliou waxul dëgg. Billaahi wallahi taala, man ci dëgg rek laay dox. Xam ngeen ma, neexuma deret. Loolu la Yàlla def ci man. Lu dëgg soxlawu ma. Man tey bu ma doon dóor, milliardaire laay doon. Waaye déedéet, sama buntu kër gi bi ngeen ñëwee fekku leen fi kenn. Maa interdit nit ñi sama kër ndax dafa am agresseur bu duggoon sama biir kër. Yàlla ma dimbale, su ma am toon xam-xam daf may jame ginnaaw. Ñaan na ma xaalis, ma xool ko, mel dañ ma ne xool ko fii yëpp, ñu dagg ko def tut. Ma ne ko aw ma dara, te boobu sama caméra sama ndigg mi ngi def xaalis ëpp na 1 million. Ñetti portable yoo xam ne yu cher la, mais dama sol Lacoste, sol culotte, jël rasta yi lëmas ba ci kaw, may togg parce que dama bëgg togg. Léegi nag ci laa ne xaaral, ne ko aw ma, daal di tourné wan ko ginnaaw, day ma Selbé, Selbé doo xool kii. Ma gestu gis ko ñu ngi def fii, fii am na lu mu fi def ak fii di rocc. Billahi wallahi tallahi, ci laa ko ne yow demagoo, xaar ma woo commissaire. Mu ne waa may ma ndox, ma génne bidon glace jox ko, ne ko génne sama kër wala ma woo commissaire. Ci la génn, ma taxaw ci balcon gis ponkal moo xam ne moo ëpp ama seen. Kon loolu tax ma arrêté nit ñi. Àdduna noonu la, Yàlla may na ma moom, c'est sûr et certain.
Macha Allah. Sànq sa biir wax yaa ngi naan nit mooy dawal avion moo koy defar. Tout récemment rek ñu gis ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck, ñu naan dañ ko defar li nga xam ne moo di jet privé.
Waaw, Wally day am lu ëpp jet privé. Wally li ko Yàlla defal moo ëpp jet privé. Doomu aadama ki noppam, nga xam ne doomu aadama rek la. Góor bëgg la, jigéen bëgg la. Kon kay Wally jël na ndam li. Wally lu raw jet privé da koy am. Billaahi wallahi watallaahi, man yombul ma seet woykat ne ko dama laa bëgg, toog ci internet bi ne ko sama doom la. Te billaahi wallahi tallaahi, dama bëgg Wally man Selbé, bëgg naa ko torop. Bu ma sañoon chaque jour que jëfee, wallahi damay nekk ci wetam. Bëggoon naa ko àllub neen far Yàlla def, Yàlla jël waajuram bu góor, jër magam bu jigéen, jër Jël waajuram bu jigéen.
waajuram bu jigéen.
Mu diis ci man. Man duma dem fenn, waaye keroog dëj ba ci biir nit ña laa buuxante. Góor ñi gis nga nam feese del garam bi ma sol, dañ ko jóggati bu mu tilim. Sama musóor bi daa fekk may doog a dagg sama karaw bi, sama musóor gi daa wadd foofu, ma sëgg faraat sama musóor, reyante ba dem. Sekk mariasin may sa biige, may sa biige maar. Ba mu gestoo ba gis ma, daa bàyyi ñëpp ñëw jox ma loxo, mu téye loxoom, mu taxaw di ree. Te boobu la denc yaayam ba wàññeeku. Mu leer ma ne kii bëgg na ma, bëgg naa ko, waaye bëgg na ma, waaye maa ko gën a bëgg. Jet privé daa ndaw, li ko Yàlla may moo ëpp jet privé. Du mën a dox, librul pour dox, loolu ëpp jet privé. Jet privé dina gaare, kenn du ko wër. Waaye jëmm ji nee naa leen mooy laqad jaakum rasulun, yonent la ci musique yi. Nee nañ la xawma lan du peuple.
Chanteur du peuple.
Romb na chanteur du peuple.
Am na solo.
Du dégg ngeen?
Waaw.
Yàlla àtt na. Maa ngi def émission, sama yaram baa ngi def chair de poule.
Même man.
Sama yaram baa ngi def chair de poule. Kii di teg musique am bi xamul ne sax maa ngi wax ci Wally.
Yàlla moo ma dëggalal li may wax. Nañ ko ñaanal gudd fan rek ak wér, c'est l'essentiel. Kese bu mu ragal dara Sekk, Yàlla la àndal. Moom Ibrahima mi ñu ko tuddee noonu, dañ ko fexeloon daal di gas kàmb gu rëy, jël ay matt def ci di fekk naan dañuy lakk Ibrahima. Ibrahima dina dee, daf ñoo lakkal nangam nangam. Waaye gis nga bañ ko ci dugalee, Yàlla dafa ñaan safara si ne ko yaa naar kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Sekk jàmm rek lay am tànk boppam bii mi ngi sëq tus. Man maa ko wax.
Macha Allah.
Toppeewu ma nag Waly dara, wax dëgg Yàlla. Sekk teranga bu ne mi ngi ma koy defal, waaye Yàlla seeda na ko. Billahi wallahi tallahi, toppeewu ma ko dara man, ndax jigéen laa joo xam ne damaa am jom di liggéey. Amul benn góor bu ma jox saako ceeb. Benn Wally Seck moo ma fi yónnee camionnette ceeb 18 sac, meew bi ma gën a bëgg waale ma ko yónnee, suukar waale yónnee ma kon, ndox, mbiskit, ma woo waa koñ bi yëpp joxaat leen ko. Ba ci màggal Tuubaa daaw, sama waa kër ña nekk Tuubaa ñëpp laa jox saakoy ceeb, ne leen Wally Seck moo leen ko jox. Wally Seck bañ ne Wally ba tey ren ci koor gi laay doog a dem kër Wally Seck, musuma taxaw buntu kër Wally Seck, ndax ñeewante ko li waajuram génn àddina, jaar Auchan jënd ay pañe ci koor gi, dem ñu ne ma nekku fa. Ma delluwaat 2 heures moins du matin, Gajaga laa fa gis, te xam naa ne kii fu mu nekk Wally nga fa. Ñu ne ma Wally nekk fa, ma ne leen c'était juste pour jox ko suukaru koor, yëkkati pañe yi, mën naa ko livrer. Ñu ne ma waaw, ma jox leen. Te man leer ma ne Wally ngi ci biir, waaye du ma xëccoo parce que je suis née noble. Jigéen laa, waaye j'ai jamais courir derrière quelqu'un. Waxuma góor de nuy jigéen. Man ci ginnaaw Yàlla laay daw, ci ginnaaw Yàlla laay raamal, Yàlla laay sàbbaal, mais pas doomu aadama comme man boo xam ne dañ la sàng 7 mètre percal. Non, maa ngi doog a dem kër Wally parce que dama ko bëgg. Taxaw ma beneen kër musicien nag amul. Te li fi Wally Seck di def, benn musicien musu ko fay def. Tabaski nga génne ay xar jox, faale woo ñu am njëgu xar, ñëwaat xam nga ne ñii am nañ njëgu xar, nga jëkkati sa doole bi ngay liggéey jox leen. Benn Wally Seck moo koy def. Ren dafa joxe suukaru kooru ñëpp. Man mii jox na ma 100 000 suukaru koor. Man Selbé daf maa jox 500 000 suukaru koor, ma dem jënd ji ko ay ginaar, 1000 ginaar ma nga ne ca kaw. Dama ne lii duma ko lekk, dama koy def ci dara di ko xoole Wally. Ginaar yaa ngi ci kaw, bu leen neexee ngeen ñëw ma yóbbu leen ngeen xool ginaar yi.
Am na solo. Nga nekk nag ci internet bi, gis à des fois mu am ay wax ku ci mel ni Adamo génn fan yi rek daal di génne ay wax yoo xam ni kilifa la ko génnal, muy Mame Matar Jamra, ci digganteem ak ki nga xam ni moo di Rangu. Est-ce que rafetlu nga loolu ak ni statut bi nga xam ni Mame Matar am na ko ci réew mi?
Est-ce que xam nga Adamo sama mbokk la, waaye lu muy def neex ma ba dama ne du sama mbokk, ndax Adamo magam bu mu bokkal benn yaay, ñu bokk benn biir, sama rakk bu góor boo xam ne sama doomu baay la moo ko takk. Magu Adamo, ah, sama rakk bu góor moo bokkal benn baay, benn baay, Abdu Ndoom moo takk magu Adamo, jur ak moom ay doom ba am nañu doom bu sëy, am nañ doom bu mat a am jabar, am nañ beneen doom bu mat a sëy ak ñeneen ñeneen ñi fa nekk. Man ma sañoon Adamo day liggéey liggéeyam, ñu ma sañoon Adamo du wax dara loo xam ne dañ ko ciy ŋàpp. Pour vous dire la vérité, rien que la vérité, loolu moo tax du ma woo Adamo. Maa ngi numéro Adamo, mais bugguma lu muy def. Wax naa ko yaayam, maa ngi numéro yaayu Adamo.
Ana yan kàddu la la wax bi nga ko waxee jëfam jooju doom ñoom di dund?
Non, yaayam xam na ko, yaayam xam na ko. Déggoo lu ma la wax, dañ maa may jabar man, mu jural ma ay doom, am nañ doom bu sëy, keneen ki mën na am jëkkër, keneen ki mën na am jabar. Man ma sañoon Adamo du def loolu, ma sañoon kenn du teg dara ci Adamo. Bi ko Omaroo dóoree damaa mer.
Dama mer, bugguma kenn ku ko laal, mais li muy def mënuma ci dara. Moo tax dama arrière toog di ko seetaan. Bugguma ko, lu muy def bugguma ko. Bu ma sañoon kenn du ko jàll benn baat, man maa la ko wax. Mais mënuma ci dara. Moom bu nekkoon fii Dakar, ma dem ba fi mu nekk. Ah, mais nekkul Dakar.
Mais kii di Mia Guissé tamit, xam nga ko, yaa ngi koy suivre. Gis nga tout récemment rek ci li mu génn ak ci li mu nekkaat nii, moom it mi ngi koy tuumaal ci digganteem ak Farba. Mais ci tuuma googu moom Mia Guissé dafa génn. Est-ce que génn boobu mu génn noonu war na?
Non, man loolu mun ma ci dara, mënuma ci wax dara parce que gisuma ko, wóoruma. Musuma woo Mia Guissé, Mia Guissé musuma woo. Mia Guissé bi muy sëy sax la ma gën a neex que léegi. Bi muy sëy ak xam tuddati jëkkër ji, ñu ànd di woy nabi. Oh, boobu Mia Guissé neex na ma trop vraiment. Bu ma sañoon sax nag du tas, pour vous dire la vérité.
Lan moo tax nga ne léegi?
Waaw, moo xam, moo xam nag li tax mu tas ak sëyam, parce que man bi ma war a tas damaa tas, du ma ko ci blâmer wala ma di ko ci gàkkal. Non, xamaluma ko dara. Bu ànd ak Farba xaw ma ci dara, bu àndut ak Farba xaw ma ci dara. Awma dara lu may polémique ci moom. Bu ma sañoon du tas, mais moo xam lu tax mu tas. Bu mu ànd ak jëkkëram woo sey wooy Seydina Mohamed, loolu dama ko doon su ma ko déglu may arrière arrière arrière. Loolu laa mën a wax ci Mia Guissé, mais mënuma ci wax leneen.
Déggal nga coowu tamit nga xam ni moo di Mame Ndiaye Savon. Mu nekk nit koo xam ni bëri na bruit trop. Te ñu bëri di wax ni loolu mooy gàllaajam. Am na ñu ko ciy ŋàññi, am na ñoo xam ni noonu lañ ko bëggee. En tant que tey Selbé, soit nga am relation bien ak moom, boo ko doon conseillé, la nga koy wax ci statut bi?
Ma sañoon Mame Ndiaye du xuloo sax, ndax Yàlla may na ko, tubaarikàlla, li muy def da kaa man. Xeesal naa 30 ans. Li mu wax ci crème de visage dëgg la. Tey su ma la jaayee crème de visage, dama laa war a wax ne la boo demee ba mu xeesal la ba xees, arrêté ko, nga jël surlait ngay tëbal. Waaye chaque jour boo ko ci diwee, xam nga day xolli fii yaram kanam dafa fragile, da koy xolli, day dem ba dernier pot moo ciy dekk. Soo continuer dafay def tache rouge, dafa lay defar rougeur. Bu yàggee soo continuer mooy def cere, da koy yàq. Loolu moom ànd naa ci ak moom, ndax xeesal naa 30 ans te maa ngi nii ba tey. Côté boobu moom Mame Ndiaye moo nekk ci dëkk.
Mais ni mu mel ci réseau yi, wax ci.
Dafa neex.
Divulguer vie am.
Tubaarika non, divulgué wul vie am de.
Non, parce que des fois toog na di wax ci mariage am ay tasuma genre. Est-ce que loolu
Waa, dañ koo bindal. Est-ce que yaa ngi suivre bu baax Mame Ndiaye?
Bien sûr.
Ma ne dañ ko bindal ne dafa tas, muy leeral ne tasul, vie privée am nañ ko bàyyil. Jëkkëram bu taxawoon ne ko may ma baat, ma may naa la baat sax, nanguwul. Tasul tey, tasul suba, tasul ginnaaw suba. Te sëy bu ne day am rëq-rëq. Maam Ndiaye dañ ko teg bët. Te xam nga ba yaay Maam Ndiaye di sonn, yaay ñi koy polémique boobu, ñoom seen ndey ñu nga tëdd ca gannus, amuñu basang guñ tëdd. Ba yaay Maam Ndiaye di tëdd ci basang boobu, ñooñu di ko polémique, di ko xas, di ko indil problème, di ko ŋàññ ci liggéeyam ak wërsam bi ko Yàlla jox. Boobu ñoom seen ndey ñu nga tëdd ca gannus, amuñu basang. Nañ bàyyi doomu jàmbur. Sénégal xam nga lu ñuy bañ ko fi tekki, nañ waxante dëgg. Man de sama xol bi yorul ma ci Maam Ndiaye dara lu bon. Li may bañ mooy muy xuloo, ndax dafa nekk ci kanam. Tubaarikàlla macha Allah, chaîne or bu mu takk tey, bu subaa du ko takk. Man ba ma commencé gis Maam Ndiaye mu xees ba tey, su ma ko gis mu ñuul. Waxante dëgg, kon moom lu muy def mën na ko. Mais li mu jaay loolu lay diwoo. Waaye moom woowul kenn kat. Ku bëgg dem jënd, ku bëggul bàyyi. Ngeen yaakaar ne Maam Ndiaye cheveux rek la, kii rek lay jaay, xeesal rek. Mi ngi jaay cheveux, man ke saagee, man ke dàll la dàllee. Jàmbaari jigéen la. Li muy wootee Kazu Rajab, koor gi, palaasam day fees dell, mu joxe ay ndogu, xaalisam bi muy dend di dimbale ay nit nag. Loolu yëpp xooluñu ko. Li ñuy xool mooy kii nangam nañ bay mu xoolal. Su ma nee yàbbi sax, Day damay may noon yi succès. Ku ko xool bët boo ko warta xool, sa bët dina tuur. Ku sa bët tuur nag, benn bët ba day patt rek. Nañ bàyyi loolu, man bëgguma kuy sonal nit. Nañ bàyyi doomu jàmbur. Bëgg na waajuram, yaayam sax Maam Njaay da koy takkal or, mu sol lu baax ba yaayam di sonn, kenn fekkewu ko. Nañ bàyyi doomu jàmbur. Fii nag ku am dara tuuti rek ñu commencé, ku am dara tuuti rek ñu commencé. Nañ fexe mel ni Maam Njaay, teel a xëy, guddee wàcc.
Am na solo.
Man loolu laa gëm.
Ñu daal koy briefing ak li nga xam ne moo di actualité rek ci diggante Sonko ak Diomaye. Gis ngeen ni ñu àndee dès au début ba toll fi ñu toll tey, Yàlla def ñu daal di yor li nga xam ne moo di réew mi. Mais bëri na ay polémique ci Sénégalais yi, ñu ngi faral di wax ni que wor mën na am seen diggante.
Ah, loolu aussi duma ci wax dara, awma dara lu ma ci wax.
Mais Selbé xam na ci dara wala?
Non, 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 pour Diomaye rek Sonko warante. Non, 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 lijjantiwuma loolu sax. Xam nga ne laa lijjanti Diomaye mi nga xam ne Yàlla def na ko président, mu yërëm ñu ñun borom kër yi, wàññil ñu gaz bi, wàññil ñu ceeb bi, wàññil ñu mburu mi, wàññi lu yaas yi. Lu yow ma, waaye am na ñoo xam ne dañoo luwe. Man loolu laa gëm. Diomaye buy sol mbaxane, li mu bëgg ci nguuram gi dina ko am, waaye bu solul mbaxane, li mu war a am du ko am. Bu ne 100 la war a am, du am sax 10, dina perte 90. Mbaxane la war di sol. Haut et fort laa koy wax. Su weddee na ma laaj Ousmane Sonko Selbé Ndom mooy kan. Ousmane Sonko dégg na Selbé ne Ousmane Sonko du doon président, du bokk élection. Yàgg naa ko wax, wax naa la ko.
Waaw, jël si woon.
Wax naa ko say moroomi journaliste, nañ ñëwaat. Te Ousmane Sonko nekkul président. Biñ ko tëjee, dama ne man dooma maa ko mën a defal sarax.
C'est vrai.
Su ma ko defalee sarax, dina jóge fii dem fii. Xam naa mooy palais bi, jóge fii dem fii, vaar baa ngi fi. Kon bu ñaan sax loolu.
Yow, fan nga teg ni Diomaye dafa war di sol mbaxana tout le temps?
Dama ko gis ci asamaan si avant élection yi. Man Sëñ Moustapha Sy moo tax waxuma ci élection yi, ndax daf maa bëgg, fonk ma lool. Gàmmoom gi daf may jox invitation d'honneur. Gàmmoom gi daf may jox invitation d'honneur, bëgg ma lool si Malick. Kon du am candidat may taxaw naan candidat am du am dara. Gor laa, géer laa, taalibe laa, te wëllëreem laa. Te tant que moom bàyyiwul, man du ma bàyyi. Digg sama diggante si Moustapha Sy, dama naan la yonent ba waxoon Abu Talib: law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yusraya ala an atruka haza Mustafa siddiqu ila abad, duma ko bàyyi. Xanaa moom mu bàyyi ma. Su ma bàyyi nag mu dinaa ko bàyyi, ndax gor laa. Def nañ ma lu ne, daj naa lu ne ndax sëñ Moustapha. Dem naa bàyyi garde corps di ma dóor ndax sëñ Moustapha, waaye damaa nangu rek. Te dafa am benn yoon bu ma waxoon, mu ne ma bu ma sañoon, bu sañoon luñ ma mënti def rek dinaa ko muñ. Moo tax waxatuma, waaye maa ngi doog a am gàmmu gu neex daaw. Moom yëgul ne gàmm gu ne, guddi guddi gàmm gu ne, garde yi dañ may téye ca buntu ba. Kon maanaam su ma wëlëranteeg nit moo tax, te xam naa ne bëgg na ma, fonk na ma, ndax lu muy def danaan Cheikh doxal Selbé. Su ma egsee Tiwaawan day laajte waa ndax Selbé ñëw na, mbaa teral ngeen ko? Ah, ñu ne ko waaw, egsi naa jàmm. Kon moom du samp candidat, man may taxaw naan candidat am du am dara. Yàlla ak bakkanu sëñ Moustapha Sy moo tax waxuma élection yi, dama ne pat. Sénégal ba 221 woo na ma, damaa bañ. Woo na ma, damaa bañ. Te booba fa ma wax ne fa laa dem, maa ngi fii sama néeg bii tëdd, waaye rus naa sëñ Moustapha Sy kii ma naan sëñ Moustapha Sy du am candidat bi du am, rus naa ko. Dama woo benn taalibeem ki nga xam ne moom ma yóbbu ci sëñ Moustapha, Pape Sow lañ koy wax. Ma ko ne Pape Sow, mu ne ma ne ko Yàlla ak bakkanu sëñ Moustapha moo tax duma wax ci élection yi, waaye de du am de. Mu ne ma ëpp naa def bi yoon kay dinañ am. Ma ne ko déedéet, ñaar la, Amadou Ba ak Jomaay.
Te Jomaay gis naa ko ci asamaan si, daal di téen wala asamaan te ree. Mu ne ma lan la? Ma ne ko mi ngi nii sol mbaxane. Kan la? Ma ne Jomaay. Adja, bu lox loolu waaye ñun dañuy gañe. Ma ne ko déedéet, du ngeen gañe. Sëñ Moustapha Sy, Yàlla bëggul mu politique. Waxuma kenn de, Yàlla laa wax, bëggul sëñ Moustapha Sy politique. Te su ma ko jege woon du politique.
Am na solo.
Mu ngi noonu. Looloo tax mais affaire yu Jomaay, ah, sëñ Moussa Sonko tey bu ñu falee Jomaay, Sonko moo tax. Ne Jomaay moo nekk président, ne Jomaay gore rek te xam ne bakkanu Ousmane Sonko boobu moo tax patriote yi wooteel ko, ndax dañ ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Na topp ci ginnaaw Sonko rek. Sonko moo ko gën a xam yu bëri. Moom it mu yërëm ñu rek, c'est l'essentiel.
Am na solo. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Tata Selbé, ci disponibilité bi, waaye tamit di la gërëm bu baax a baax ci añ bu neex bi nga xam defal nga ñu ko, ceeb bi macha Allah. Ndax boo xoolee tey ji du seet bi kese la, mais togg bi tamit super.
Yàlla def na, Yàlla daf ma def jigéen bu jàmbaar. Xam nga kenn du wax ne damaa jàmbaar, waaye man am naa droit wax ko.
Dëgg la.
Ndax kenn ku ne xam nga mbubb ma nga sol. Togg laa préféré woon ne moom laay def restauratrice, wax naa leen ko. Togg rek laa mën. Amul togg bu ma ree ci togg Sénégal gii bu ma la ci defal ba damaa dem ba ci togg Pël Fuuta yi sax ma mën ko. Sunu borom daa def la di wax gars yi daal. Selbé Ndom mi ngi jaay ay ginaar. Damay jaay ginaar. Képp ku bëgg ginaar, sama numéro yi ngeen di affiché muy 77 744 39 18, 77 447 80 25, 77 737 67 46.
Ñu jaay la ginaar.
Nga woote. Ginaar bu ñu defar ba pare am na, ginaar buy dund am na. Bu leen neexee ngeen ñëw ñu yëg ci kaw ma won leen ginaar yi. Waaw, Selbé Ndom daal passe partout la. Tey jii bu ma la tegaloon greffage danga naan kii wérul.
Macha Allah, am na solo, Tata Selbé.
Boo amoon doom ba ma ràbbal ko yére bébé, danga naan kii wérut. Man femme 100 000 métiers la.
Am na solo, am na solo. Donc merci beaucoup, Tata Selbé, di la jaajëfal bu baax a baax, di wax ngir ngeen jot information yu sûr te fiable, daw leen gaaw ci Univers Info TV, ñu daal leen defal ay reportage ak ay interview yu am solo. Bul fàtte benn yoon bés li nga xam ni moo di cloche de notification bi ngir nga mën a jot information à temps réel. Merci beaucoup, Amath.